Njariñ li.
Waaw.
Maanaam sëriñ, ndax moo am na comme li moom comme adatu nasi.
Am na booy tiim ñam di lekk, raxas ba noppi ne bismillah, doo ko dugal sa loxo. Ñam woo buñ ko tookee woon, Yàlla musal la ci, dana rees ak jàmm. Te ba keroog muy rees, boo jullee, boo woo rek, boo tuddee Yàlla, ñu ngi lay bindal tuyaaba. Moo xam toggkat bi toggoo ko ci def, mbaa yow mi lekk yaa ko ci def. Te su fekkonte ni loo lekk te reesul la, maanaam du la bàyyi mukk fi dugal la àjjana. Ndax léeg-léeg nga gis ko feebar koo xam ne kaasu meew ko dese, ñu jox ko, mënu koo naan, bismillah ni ko cëf, ni ko am naanal. Basmala du ànd ak yow ne tàbbi sawara. Doole jooju la am.
Est-ce que
Gis nga ko, moo tax sëñ bi day wax ni ku bëgg booy faatu yi dem aljana, na nga saxal lii, nga xam ne doo deyaale bakkaar mukk. Aas foo julleeti suba balaa jant bee fenk, jàngal 10 basmala: bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, boobu 10.